Da ngay ñëw rek, boo ñëwee fekk ñu raw la ci julli, da ngay ñëw rek daal di yéene sa julli kàbbar, daal leen di fekk fa ñu nekk. Mais foog nga kàbbar ba dugg ci julli gi ba pare door leen a fekk fa nga nekk, fa ñu nekk. Waaw, am na ñu wax nag ni su fekkee da nga leen fekk rukkoo muy ràkk bu njëkk ba sax nga bañ, muy ràkk bu njëkk ba nga bañ bala ñuy siggi, nga bañ bala nga leen fay fekk ñu siggi pour ràkk ba di la raw, man nga ne allahu akbar, boole kàbbar bi ak lëmbu dem jàpp sa loxo sa bëti woom fekk leen fi. Ndaxte nit ki léeg-léeg nga kàbbar dem di fekk nit mu jàpp ci bëti woomam, fa nga nee tegg sa loxo sa bëti woom rek mu siggi, ràkka boobu bokkuloo ci, da nga ko faa war a fekk ni tekk dal gi am fa nga door caa bokk. Waaye boo tegee rek fekk mu tegg moom ci waaw.
Maanaam daal soo dikkee fekk la ñuy julli ne allahu akbar, yow itam da nga naan allahu akbar jàpp say woom nii
Waaw waaw waaw, nga fekk leen fa, bokk nga ci.
fekk leen. Waaw.
Waaw, góor a waay.
Léegi boo ñëw di jàppat, boo leen ñëw fekk sa rukkoo ba, nga ñëw di rukkoo rek ñuy siggi.
Bu fekkee da ngaa ñëw di rukkoo nii rek, nga ñëw di rukkoo si fekk ñoom ñu siggi, imaam di siggi, doonte lee imaam moom mi siggeeguñu sax, mais imaam moom mi ngay siggi, yow bokkoo ca ràkka boobu, bokkoo ci.
Waaw.
Il faut nga fekkante sa jàpp bët ca loxo bëti woom, il faut mu fekkante fa ak jàpp imaam bëti woomam. Bu ca loolu amul rek bokkoo ci ràkka boobu.
Tabarakallah. Kii nee na day laaj ndax am na téere buñ bind wala fuñ ko bind wala Yàlla wax ko ci Alxuraan, ndax nee na xam naa nag ab célibataire la, nee na dañuy wax naan jaamu Yàlla ak marié moo ëpp doole jaamu Yàlla ak célibataire. Muy laaj loolu ndax dañ koo bind fenn wala ay wax rek la.
Loolu kay am na ci téere yi kay, ñoom na takk jabar rek moo gën loolu mu yooyu mu nekk. Da dem takk jaamu Yàlla ak célibataire, jaamu Yàlla ak borom soxnaa ko ëpp doole fuuf, moo koy gën a dal xel, moo koy gën a mën a wattu yu bare, moo koy gën a, moo koy gën a, moo koy gën a. Ah bokkul nag, ah ñoom na dem takk waay, benn sax doyul ci moom, na takk ñaar ba ñett ba ñeent. Waaw.
Barakallah. Kii nee na day laaj lii ñenn ñi di def, maanaam ñenn ci jàngalekat yi wala ci médecin yi, loolu ñu tudde xarmat, maanaam école ba di la fay, ci bu dee ci public la école ba di la fay, nga wëlbatikuwaat dem di jàngale ji waat ca privé ba. Bu dee médecin bi ngay liggéey ci hôpital ba noppi ibbiwaat sa kër di fa liggéey ba mu naaj nga xëy, boo waroon a xëy 8 heures xëy 9 heures wala 10 heures, xëy sa kër ba mu naaj nga xëy sa hôpital, su ngooneet kazaalika nga def ko noonu. Mu ni loolu ndax àq am na ci wala loolu?
Waaw, dégg naa li mu wax, waaye loolu nag dafa bare lu ko waral. Dañoo war a xool cause bi li ko waral ba noppi. Bare na fi koo xam ni ma ngay dem di jàngale këram, xoola jàngale ni mu mettee, nga bëgg a jàngale sa kër, bëgg a jàngale école ba. Am na ñoo xam ne dañuy wër sax kër yi, moom dañuy xëy di jàngale ba ngoon, kër gu ne dañ fay dem di jàngale. La ko waral mooy liñ leen di fay moo doyul, liñ leen di fay moo baaxul. Solde biñ leen di fay, solde jàngalekat moom moo jàngalekat moo jàngal président de la république, jàngalekat moo jàngal médecin, jàngalekat moo jàngal ñépp. Mais solde bi ñu leen di jox moo baaxul. Maanaam rythme bi nga xam ne ci la ñuy daw mooy dugal ñu bare ci lu bare. Mais solde bi ñu leen liñ jàngalekat boo ci laaj solde bi ñu koy fay juróomam lañ ko waroon a fay, juróomam. Léegi nag su fekkee kii mi ngi am dépasse boo xam ne dépasse u 100 000 la par weer ci ndoxam, courant ak leneen ak leneen ak leneen, nga koy fay 40 000, fu mu jëlee 60 000? Te nit nit rek la. Départ gi muy départ dem di jàngale ji fële, di dem fële, di dem fële, di dem fële, ñoom ñoo la ko gën a bañ ndax dañuy sonn, mais amuñu ci pexe, suñ ko deful duñ lekk. Su boobaa yoon da leen demay ñu jàngale ji. Docteur bi itam da ngay xool docteur liñ ko war a fay ni mu toll, dañ ko war a fay xaalis bu bare pour xelam mën a dal ba mën a xam ki muy opéré nu mu koy opéré, wala ba mu xam li ki muy pikir nu mu koy pikir, wala lim koy pikir nu mu ko lan la koy pikir. Waaye boo xamee ni yow docteur bi dañ koy mosal genn wàllu li nga ko waroon a fay sax fay ñu ko, mais du am dal, du dal, du dal, xelam du nekk ci moom.
Su moo tax erreur yi di bare ci faj. Kon war na noo wax ci ñaar ñi nga wax, war nañ leen a fay bu baax a baax a baax a baax. Man ànd naa ci ñoom ñu fay leen bu baax a baax, mais ñoom it ñu am jom. Buñ leen fayee bu baax a baax, danaa ñëw ci li nga laaj. Buñ leen fayee bu baax a baax, ñu am jom ju toll na def la tax ñu fay leen. Mais docteur ñu fay la di la liggéeyloo, nga ñàkk teggin, ñàkk kersa, ñàkk a jox gëdd sa liggéey, lu la leex lu la neex nga def, ak bakkan ni mu foore. Bakkan boo ko fooyee ba rey ko, Yàlla du la ko pardonné, da koy topp. Am na dee yoo xam ni Yàlla du ko bàyyi noonu, ndaxte dee gi Yàlla bàyyi noonu mooy dee gi nga xam ne docteur bi xam na, jàng na ba xam, man na la ko ca war lépp def na ko, Yàlla ñëw ak dogalam, kooku Yàlla la. Mais boo xamul di faj, lu la ca fekk bàkkaar lay doon. Soo manee ba pare di faj te la nga man ak la nga xam defoo ko ca, lu la ca fekk bàkkaar lay doon. Jàngalekat bi noonu, jàngalekat bi noonu. Fi nga ñëw nag mooy ndax mën nañoo ne dem jàngale seeni kër, mën na nekk, mais su fekkee dañ la embauchement bi 8 heures ci nekk ci suba ba 4 3 heures nga wàcc, diggante 8 heures ba 3 heures amoo droit 8 heures fekk la lu dul fi ngay jàngale wala fi ngay faje. Amoo droit génn fa itam te 4 heures jotu. Soo fa demul heure boobu, soo fa demul 8 heures, yaa ngi lekk riba ci li ngay fay. Boo fa jógee beneen heure bu dul 4 heures ba nga signé woon, yaa ngay lekk riba. Jàngalekat bi noonu, docteur bi noonu. Kon may nañ la nga dem jàngale ji, waaye na nekk ci ginnaaw heure bi nga signé. Waaye ngay sàcc ca heure kee dem di ko boole ca la ngay liggéey ak fa ngay jàngale, loolu mënoon ngaa dem sàcc benn la rek. Yaa ngay lekk riba, te lekk riba nag baaxul. Kon jàngalekat yi nan noonu nañoo dem jàngale ji feneen, waaye 8 heures la ñu war a xëy, heure sangam la ñu war a wàcc, heure boobu buñ ko tardé, suñ ko tardé tooñ nañ, lekk nañ riba. Docteur bi c'est comme ça, noonu lay demee itam. Loolu daal mooy att bi.
Tabarakallah. Kii nee na
Ci biir foofu noonu, ci biir sart yooyu, bu fekkee ne loolu def na ko pare, comme moom bu demee jàngale ba pare te sart réew mi day terewaat nga bokk ci biir état bi pare dem di liggéeywaat ci beneen liggéey.
Maam sart réew mi day tere nga nekk docteur ba pare dem nekkaat feneen docteur. Sart réew mi mën naa tëral lool, waaye bala ñuy ànd ak sart réew mi ci lool, na fekk la mu leen di jox doy leen.
Waaw, damay laaj, bu fekkee ne moom comme moom
Loolu du tee du leen yàqal dara. Réew mi même bu leen joxul loo xam ne lu war la, dem nga ñuy dem di jàngale ci seen gannaaw heure, ñoom benn bàkkaar yi fekku leen ci. 8 heures ba la la soxla ba 4 heures, na nga fexe ba na nga am mat gu toll na lañ la fa wax lépp, nga man koo def ci sa xel, man koo def ci sa temps, man koo def ci sa physiquement ak moralement. Su fekkee loolu am na rek, mën naa nekk. Leneen lu lay xañ loola nag ci beneen côté, ci lay loo te la ñuy xool, ca lay door a xaraame. Waaye bu dee amul lenn lu la koy xañ foofu rek, mën nga ko def. Waaw.
Tabarakallah. Kii nee na day laaj, dafa ànd ak imam bi julli, waaye bi muy julli yéenewul roy ci imam. Léegi ci biir julli gi moom fàtte na ni am na bàyyi na saar bu imam di maam tariwul faate moom ci biir julleem. Muy laaj ñàkk roy googu mu roy ci imam, bu bàyyee dara lu koy waral sujjóot, ndax moom loolu sujjóot dana ko ca war wala?
Bu ko kan bàyyee?
Moom mi topp ci imam, ndax yéenewul roy ci imam, dafa ñëw rek kàpp.
Moom mi topp ci imaam. Ndax moom bu juumee moom ci boppam, ndax dana def?
Waaw, moom waaw, dana waral sujjóot.
Moom daa julliwul bay sujjóot di. Moom ku ko sujjóot la, moom julliwul.
Mais dafa royul ci imam.
Waaw, léegi royul ci imaam, ci ku mu roy?
Maanaam dafa yéenewul roy ci imam.
Waaw, yéenewul roy ci imaam te imaam a fi nekk, julliwul moom dong, kon julliwul.
Waaw, xam nga dañuy yéene, dañuy la da ngay yéene roy ci imam.
Da ngay yéene roy ci imaam bu dee da ngay roy ci imaam. Waaw, moom nag ci imaam la roy te yéenewul roy ci imaam, kon julliwul.
Kon léegi boo fekkee imam bi julli, yow da ngay wax da ngay yéene rek julli tisbaar wala julli tàkkusaan, waaye ñaari yéene yooyu il faut mu dugg.
Gis nga yéene gi nga dañ ne wan wi salaata bayna hamsatin wara bila taqaddumin wala taaxura fa in taxaddamta fa bil kasiri tubtalu wal tubtalu salaatu tubtalu wal xilaafu bil yasiri.
Dañoo wax ne diggante liifu allahu ak raawu akbar ca ngay dugal sa yéene. Allahu akbar ca nga koy dugal. Su fekkente ni bii ni nag dangaa dugaloo ko ca, waaye bi ngay daanalee rek ci la yéene ji door a dugg si. Nee nañu loolu bu sësaloo mën naa nekk. Fa in taxaddamta fa bil xalili fa bil kasiri tubtalu wal xilaafu bil yasiri. Su yéene ji jiitoo, su fekkee kàbbar bee jiitu yéene ji, yéene ji door a dugg si, ñii ni mën naa nekk. Ñii ni bu dee yéene ji moo jiitu tuuti rek nga door a kàbbar mën naa nekk. Waaye jiitu ñi ma lay mën a misaale roy ci imaam te yéene woo roy ci moom, mi ngi mel na saxaar tegu fii, wago tegu ci, wago tegu ci, wago yépp lonkante, bopp saxaar ga nekk ne kenn lonk ko ci. Yow nga toog ci wago wi jël sab saak toog, borom otoraay bi ki chauffeur bi ñëw rek coq rek départ dem. Defe naa ne sa jekku toogaay googee du la tee, du la tax a aña ji Dakar, fa la lay baax ndax lonku woo ci moom, yéene ji moo la ciy boole. Kon yow amul benn julli boo julli, benn nga yéene roy ci imaam wala royo ci imaam, nga yéene roy sa julli bopp, nga yéene sa julli bopp, waaye yéene woo sa julli bopp royo ci imaam kay amoo julli, jaru ngi sujjóot.
Mais sëñ bi loolu bari na ñoo xam ne xamuñu ko nag.
Ah, képp kuy julli, képp kuy julli di julli yéene woo julli gi, xanaa ñëw rek daa di taxaw rek ñëw imaam di julli nga daa ñëw rek sànni say loxo rek toog, yéene woo defoo dara, mais julli woo de.
Xamuñu ne da ngaa war a roy ci imam. Léegi imam bi yéene bi muy yéene jiite mbooloo mi, yéene googu dana doy wala du doy?
Imaam ñeenti barab rek lay yéenee nekk imaam. Ju jaxa i, ju jaxa i, ju ji gi mooy julli jumaa. Imaam foofu lay yéene nekk imaam. Imaam bu ñëwee ci julli jumaa nekk imaamu jumaa, ñëw kàbbar rek te yéenewul nekk imaam, amul julli. Waaw, amul julli. Julli gi beneen bi ci salaatul jamaa, julli boole tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee et cetera. Bi ci des mooy salaatul xawf, julli ragal, comme bu xare amee wala dara, imaam bi julli jàng ngeen ko, day yéene foofu nekk imaam. Igi mooy istixlaaf, salaatul istixlaaf mooy ngay julli nekk imaam am ngant yootu la yow mi nga xam ne yaa nekk ci sàppe gi, xëcc la ci kanamam. Sooy dugg si rek da ngay jóge ci sa yéene ja nga nekkoon, yéene nekk imaam, ndax bi ngay julli ya ngaa yéene woon ci imaam roy ci moom nekk maamoom. Léegi nag imaam dem na xëcc na la dugal la, da ngay yéenee nekk imaam. Su fekkee da ngaa ñëw taxaw rek te yéene woo nekk imaam, nga continuer ak ñoom di julli, yàq nga sa julli, amoo julli. Ñeenti julli yi la imaam di yéene nekk imaam, yi ci des yépp dañuy yéene roy ci mu, waaye imaam dootu yéene dara. Waaw.
Mais oustaz, lan mooy waral ñuy di taxaw ci gannaaw ilimaan te yéene wu mu jiite leen? Man loolu moo ma jaaxal.
Maanaam loolu dana amee ngir ñaar, léeg-léeg day amee fàtte wala mu nekk ñàkk, wala mu ñàkk xam, te ñàkk xam sax a ci ëpp, ndax kii waaxu dem bay dugg si xam na ni diggante boobu pour mu fàtte fi roy gi moom day metti, waaye am na yoon xamuñu ko. Li nga xam nii am na ñu bare bare xamuñu ko ti. Ñoom defe na ni julli moom da ngay ñëw rek kàbbar rek téen.
Dafa am ñu nekk ci gannaaw nit muy julli te ñëw yéene wuñu mu jiite leen.
Waaw, loolu mooy salaatu muasaat.
Loolu man dama ko
Léegi nag am na ñoo xam ni xëy na imaam bi peut-être am na lu ñu séq ak moom wala doyu leen wala, waaye bu dee sa julli yow dong nag, sa séq-séq dong nag, lislaam du la may ngay def sa yëfu bopp.
mu jiite ci gannaaw.
Imaam bi bala nga koo mën a jam, bala ngaa mën a bañ a topp ci moom, na fekk mu am jam-jam. Paa yow nga jam imaam bi rek, imaam bi am na jam-jam, imaam bi ñàkk laa doy teewul mu doy de. La nga séq ak moom ci mer ak yooyu nag, mer wutiwul jàkk, wutiwul dara jàkka, mer wutiwul dara jàkka. Imaam bi neexu la tax na da ngay ñëw rek def taxaw ca gannaaw wala nga bàyyi bu mu sëlma nga ñëw di julli, yaa xala ñàkk julli mbooloo rek, da ngay ñàkk julli mbooloo rek. Ko defee yooyu yu mat a bàyyi xel.
Tabaarakallah, ñu yemale foofu rek ba suba incha allah.
Kon ngeen baal ma ak salaamaaleykum.